Actubuzz ñu amati mbégte kontaan saa su mi ñu amati mbégte bu baax ñëwaat dalal ki nga xamante ne mooy Serigne Cissé. Dañuy gis saa bu làmb jeexee dañ ñëw waxtaan ak Serigne Cissé, mais ci biir combat bi gis nañ taxawaay bi nga xamante Serigne Cissé taxaw na ko ci ku jàppal li nga xamante ne mooy Sa Thiès ci biir combat bi. Mais ñu gis booba léegi bu ñu mësaan dégg Serigne Cissé micro daawul nangoo wax ci làmb ji sax lu bari, mais nag boobu ñu ngi ci liggéey bu doy waar ci diggante ñoom ak làmb ji. Serigne Cissé, démb làmb ji nag doy na waar loolu, yéeme na loolu. Serigne Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo si Muntaxa Basir, Yàlla yàggal ko fi lool te mbër Mbàkke. Di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp Yàlla yàggal leen fi lool te wér. Di nuyu waa bitim réew, sunu yaay ak sunu mag yeeg sunuy rakk ak ñëpp ña fa nekk rek, Yàlla defal leen jàmm ak tawféex ba ñibbisiwaat seenam réew. Di ñaanal tamit Sénégal gi, Yàlla na fi jàmm yàgg lool. Di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, waaw.
Jërëjëf Sëñ Cissé, kaddu yi am na solo lool lool ci nga xamante ne mooy ci waxtaan bi. Sëñ Cissé, làmb ji nga am loo ñu ci waxoon, mais ñu gis am taxawaay boo def ci li nga xamante ne di jàppale Sa Thiès ci làmb ji nii. Lan nga ñuy wax? Parce que làmb ji ne woon nga ma làmb ji am na ay sarax yu koy génnee, te sarax yi bu ku ci ëpp li nga def si sa li mu sarax rek yaay moom ndam li, waxoon nga ñu ko. Mais ñu gis si sarax yooyu noonu démb Sa Thiès li mu indi si ay keesu firi, kenn xam lu mu toll, Sëñ Cissé.
Waaw Abu, daanaka man làmb ji moom, ba ma ci defee benn sortie, defaatuma ci sortie.
Dëgg la, waaw.
Yàlla daa def nag ba ma ci defee sortie ba wax saraxu Sa Thiès, wax saraxu Reug Reug, si la ma suñ borom defalee waa kër Sa Thiès tamit ma déggu ci ak ñoom, liggéeyal leen ci làmb ji ba Yàlla indi lii ma andi. Benn bi ci topp mooy tey jii nii sarax bi doon daan Reug Reug, mooy wax naa ko ci vidéo yi, ma ne Sa Thiès bu ma nee nay saraxe lu mel ni ay fruits, rawatina fruits yu xonk.
Dëgg la.
Te ñëpp a gis démb Sa Thiès da doon saraxe ay fruits yu xonk, ndax Reug Reugam lu baree bari ci wàllu lu ruus lay dox.
Waaw.
Démb gis nga ko bi mu dugg see, saa buy dugg ci géew bi mbaxana mu xonk lay sol, mbaxana mu xonk, ay gàllaajam yu bari ci yu xonk lay dox. Moom sax gis naa ko muy saraxe ay fruits yu xonk. Xam naa tamit dan ko wax ne ko génne la ay sarax xonk ngir fruits yu xonk. Sagam Sa Thiès a ngi saraxe fruits yu xonk, saraxe fruits yu xonk ngir nga mën kaa contrer. Wante bala ngay contrer da ngay xam li mu saraxe ba pare, xam kay li mu saraxam, door a mën a génne li mu sarax boobu contrer ko. Wante boo ko xamul rek doo ko mën a contrer. Ma gis tamit bi arbitre bi waaj a siffler ba nga xam tey ñoom ñoo ci des. Gis nga mu yor benn affaire boo xam ne lu xonk la.
Ci loxo bi.
Loolu la mas morso ba xonk.
Dëgg la.
Reug Reug ay mbiram dafa laal lu xonk, ndax man mos naa jëflanteeg moom. Loolu tax man la ay mbiram ci lu xonk lay dox. Moo tax Sa Thiès bu xamee loolu rek pour mu daan Reug Reug day yomb. Waaw, Reug Reug nag boo xoolee combat bi da Sa Thiès da kaa jekku ci mystique trop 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 sax.
Waaw.
Waaw, da kaa jekku ci mystique. Boo xoolee Reug Reug dafa dem ba benn instant dafa wow ba weex tàll tàll tàll, yaram bi daa weex tàll, wow ba weex tàll, lu jafe ci mbër. Boo xoolee Eumeu Sène ak Modou Lo.
Waaw.
Ba ko fi Eumeu Sène defee combat bu mu njëkk ba wow ba weex tàll, gis nga ko. Gis nga mbër moom saa bu la jekkoo foofu nga koy xamee, loo xëppoo du mat ci yow une minute wow koŋ. Te Reug Reug démb da doon def loo xam ne da doon tojtalaat boppam. Muy dem ba xëppoo say gàllaaj ba say gàllaaj jeex tàkk, nga taxaw ci rond central bi, waratoo génne ndax miine nga sa bopp ci rond central bi.
Waaw.
Miine googu nag mooy war a sëriñ jox lay biteel ni la yii ci rond central bi nga ko war a xëppoo. Xëppoo ko ci diggu géew bi nga ko war a xëppoo, bul ko xëppoo fenn. Nga yow nga taxaw ci digg géew xëppoo gàllaaj yooyu yëpp ba mu jeex tàkk, yow nga jikki-jikki génn rond central bi.
Waaw, génn.
Demaat ci sa cumbukaay.
Waaw, génn dem def na loolu.
Xam nga loolu da ngay tojtal sa bopp.
Dëgg la.
Ndax moo war a sëriñ bi jox lay biteel nii la bii ci sa cumbukaay ngay toog sangoo ko, bii sa kër bala ngaa départ ngay toog sangoo ko, bii bala booy dugg ci rond central bi da nga ciy sangu naan ci, boo duggee ci rond central bi nga sangoo ko mu jeex. Waaye nag bu dee da nga xëppoo lépp ci rond central bi, ñu wax la ne rond central bi ngay defee say bagage yëpp nga def ko ba mu jeex tàkk, yow foofu li nga war na def bu doon fii ba suba warootoo génn rond central bi dem sa cumbukaay, ndax miine nga sa bopp ba foofu ba pare. Léegi nag boo génnee foofu Sa Thiès moom day gën a am avantage, ndax boobaa say rawaan day xaw a daw. Léegi nag Sa Thiès mi nekk ci rond central génnut, ay rawaanam day gën a nekk ci làmb ji. Boo xoolee moo waral coow la am. Coow yi am yëpp moo yàqal Sa Thiès sax ci lu baree bari, xaw a wàññi gàllaajam tuuti. Wante bu ko defutan Sa Reug Reug mën na daanu jël boo xam sax mooy gën a ñaaw kat appi bi. Wante coow yi am dafa nit di nga liggéey dara, coow di am, wante coow loolu du baax ci yow, day dem ba mën na laa indi bu coow lu yàggan rek Sa Thiès sax mën naa tojle, ndax coow du ba ànd nag moom ay mbiram démb. Wante moom it comprendre na loolu, ndax boo xoolee daw na Reug Reug ba max ko.
Doo laalu ko sax.
Sa Thiès defut dara. Gis naa Reug Reug mel ni ku ko dóor ba loxo bi jaar ni Sa Thiès réagirul.
Dëgg la.
Kon nga xam ne kii dey nañ ko. Te mbër mun dey damay bëgg askan wi ci di bàyyi xel. Gis nga mbër, ñaari mbër, saa bu mbër mi dugg see, mbër mi gën a sawar di jëfër jëfëri, mbër mee dal ki daal xamal ñaare dañ kaa dey.
Dañ koo dégg kay.
Maytu la yàq sa làmb, lii moo yàq sa làmb, lii moo lay may victoire. Sa Thiès nag nekk koo xam ne tamit xale bu yaru la. Defaa tamit nit danañ Siise nit te ci comportement te du melu noonu.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla def nag tey jii nii keroog ba ma génnee wax ne saraxu Sa Thiès pour mu daan Reug Reug lii ak lii lay génne.
Dëgg la.
Ba ni am na sarax boo am ci boutique yi lay jaay, bés buñ ko saraxoon sarax bu yomb lay ne ci la ma nit woo.
Waaw. Waaw.
Wax dëgg Yàlla ñu jëflanti liggéey ci sarax boobu nag, ñu Yàlla def ñu génne ko. Ñëwoon ci stade bi tamit, ñëw seetaan si làmb ji, ñëw seetaan ci làmb ji ba Yàlla may ko ndam.
Waaw waaw. Dëgg dëgg la.
Jël ba nag Reug Reug wax dëgg Yàlla am na gàllaaj, ndax boo amutoon gàllaaj jël ba du nekkaat ñaari jël, làmb ji du nekk ñaari jël.
Waaw.
Ande am gàllaaj tamit moo tax mu def loolu. Beneen bi ci topp damay wax tamit lu am solo. Gis nga Reug Reug daan bi mu daan Sa Thiès ba toog ci kawam, lu baax la ci Sa Thiès,
Ah.
lu baax la ci Sa Thiès. Sa Thiès bis bu jëlaatee làmb góorgóorlu tuuti, comme bëre mën a bëree laax da lay daan ci stade boobu, kum ci bëreel da lay daan. Bu góorgóorloo tuuti, kum jëlaat laa la wax ci ñii nii, bu ñaanloo tuuti da lay daan, ndax jël bi ko Reug Reug daan daa baax ci moom lool. Li mu baax ci moom nag mi ngi ñëw ci combat bii mu jëmaat, ci lay baaxee ci moom, ci lay baaxee ci moom.
Sey Jaxate
Làmb benn jël rek am, ñaari jël tojtal la.
dëgg la. Tojtal la.
Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Dëgg la de.
Wante boo xoolee Sa Thiès moo jekku Reug Reug fuuf ci mystique, te Sa Thiès da ngaa gën a bëgg làmb ci.
Waaw.
Reug Reug démb dafa mel ni ku xaw a jaxasoo, nekkatul Reug Reug mu nekk ma. Reug Reug ñëw mel ni ku xabtalu, teel a summeeku, teel ay def nangam. Mbër da ngay nëbbu sa bopp.
Dëgg la.
Des fois di nëbbu sa bopp ba kii pare nga door a génn. Bu kii génnee forme ba pare nag yow nga door a génn sa forme, ndax des fois sëriñ day xool ci forme mbër mi njëkk a summeeku rek dañ ciy jàpp nit.
Waaw.
Des fois nga njëkk a summeeku rek nit ñun tanteeg sëriñ wax na ko ne ko lii bu summeekoo nga koy xoolale.
Dëgg la.
Reug Reug gis naa mu sol mbubb boobu ma benn couleur boobu ma la doon wax, wante da ngaa sol ba pare jëmu ci Sa Thiès de, dafa jëm ci supporter ya.
Waaw.
Boo xoolee vidéo di nga ko gis, dafa dem ci supporter ya, am na ñu mu doon wax ci supporter ya, daal di delluwaat demaat ci cumbukaayam toog. Gis nga saa boo naree yàqu la rek, loo def lu nekk da nga koy xeeb. Wante Reug Reug des fois nit jël bi mu daanu yéene wuñ ko ko, wante day baax ci moom ndax da koy defaat mbër.
Dëgg la.
Gis nga Yékini dafay toogoon kañu kañu gim kañu nag doole gàllaaj ci la ko teg, rawatina mystique.
Waaw.
Ba wax waxam bu ëpp boobu, nit toog fi mu toog, ay nit toog fi mu toog xeex ko, Yàlla def Balla Gaye am ndam. Reug Reug nag làmb ji da cee kañu kañu goo xam te bu daanan du baax, du baax ci moom, ndax ci kanamam la dul baax. Des fois Yàlla dina la xañ loo bëgg te fekk na lim lay tegal ci kanam moo daax fuuf.
Dëgg la.
Bu daanan du baax ci moom, dana ci gën a ami noon, dana ci gën a am cat, dana ci gën a bëri ñu koy xeex. Daan bii mu daanu moo gën ci moom.
Moo gën ci moom.
Te nit bul wóolu say sëriñ mukk ba ni kenn mënalu ma dara. Billaahi wallaahi da noo mën a to am na ñu la mënal dara.
Dëgg la de.
Koo mën a toll gàllaaj da lay jàpp. Rawatina noon bi nga xam ne du sonn du toqi. Chaque jour mi ngi lay liggéey, chaque jour mi ngi xool ci ay pexe, ay pexe maytul kooku, ndax da ngay dem ba fàtte ko moom te fekk na fàttewu la.
Dëgg la. Fàttewu la.
Kon Reug Reug na gën a defaru ñëwaat ci làmb te xam ne làmb noonu la. Mu gën a defaraat entourage am, gën a defaraat toogaay, gën a defaraat ay jaajam bu baax. Gis naa démb Sa Thiès andi gàllaaj yoo xam sax Reug Reug da daan andi ci gàllaaj, da daan andi ci làmb.
Waaw waaw. Moo ngi ci làmb.
Gis naa Sa Thiès yenu lu mel ne sayu matt bu ndaw, boo xoolee Reug Reug da contre guy gi sax andi na ko.
Waaw. Dëgg la.
Comme men Sa Thiès dafa gën a pare Reug Reug, da nga gën a bëgg làmb ji. Waaw, wante daal li ma la mën a xamal muy ñoo ngi ñaanal Sa Thiès di ko wax ne ko suñ xol seet na bu baax ci ñi nga xam ne doon nañ jëflante ak ñoom ci combat Sa Thiès bi.
Incha Allah.
Ndax nit moom, man moom damaa nekk nit ko nit sutur la, mën naa jëflante ku ne ci àddina, wante sama gémmañ du ko mës a wax, te dama mës a génn ci internet bi dama du ko wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Te damay wax ni chaque jour mën nga di ànd ak nit ki di jëfër jëfër yi. Nee naa la téeméeri sëriñ mën na noo topp mbër, téeméeri sëriñ yëpp ci barkeb kenn la ñuy dunde.
Waaw. Am na dëgg la.
Kenn ka mooy liggéey li tax ñuy daan, wante ñiy fës Jàpp na ni ñoom la.
Ci
Te ke fekk na ka Yàlla jox waaw ga ma ngi ca këram toog. Nan bàyyi xel ci loolu baax. Moo tax nu ngu ñuy fes dem nan stade ba stade maxi lamb ji jeex. Gisante ak ñen war a gisante, defal ñen war a gisante. Micro yi ku nu fekk bëgg ñu dëpp micro ñu lànk ndax bëgguñu yooyu. Ndax démb dafa nekkan bis boo xam dafa sérieux, te bis boo xam tamit jëflante naa ci ñoo xam tamit ñaanuma Yàlla sama kàddu di génn ci yooyu daal.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Cissé, kàddu yi am na solo lool ci waxtaan bi nga xamante ne waxtaan nañ ko tey nag. Li ñu indi woon pour ñu am luñ leeral rek li nga xamante ne mooy askan wi, am luñ leeral tamit gars yi tuuti ci làmb. Mais nag am nga sa njaboot goo xamante ne am na combat tamit nag, ñaax bu ndaw moom kooku sa njaboot la.
Waa ñaabu ndaw moom ñëpp a xam ne sama mbër la. Man moom wax dëgg Yàlla bañ na ba kilifa googu sax bi ma wooyee di ma wax ci Sa Thiès, dama ne ko ah man de Géejawaay benn mbër laa fa muy ñaabu ndaw, ndax damaa féete bopp ma féete ko sama bopp. Muy nekk mbër moo xam tamit yal na ko Yàlla lafal cet daal. Kilifa googu tam am na lu mu bari lu ma ko wax ci ñaabu ndaw loo xam ne mi ngi ci kanam, yal na ko Yàlla lafal cet bala duus bii mu jëm digganteem ak Tapha Gueye, Yàlla may ko ndam. Soobe Yàlla nag danañ ci taxaw, nañ ci daan taxawee, jàpp ko nañ ko jàppe, ndax man moom nee naa la nit laa, képp ku ne ma nii ma ni la nii, wante képp ku ne ma nii man la nii rek, wante doone ma nii ma ni la nii déedéet. Wala bu ma nee la nii, boo nee ma nii man la nii rek, bu ma demee ba ci kanam dinaa fekk si ni nga mel ci man, dinaa la ko fekk si. Nit day am kóllëre. Mbër saa bu amee combat am sëriñ bu bees, am xarit bu bees. Wala bu amee combat ba mu xarit bu bees day am sëriñ bu bees. Léegi nag yooyu pour mbër mi xam ay sëriñam day jafe, xam kay daan day jafe, xam kay yor mbir mi day jafe. Te mbër yi wax naa leen chaque jour ni leen des fois génn ay fasi xong ak ay morceau rouge ak jàpp na ni tegtal nu mu gën a ñaare, jàpp na ni loolay gàllaaj. Te fekk na bideel su ndaw sii ngay xeeb, bideel su ndaw sii par exemple ngay xeeb nii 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 mu diggee, nii mu diggee man nan mu fekk na mën naa war a daan mbër mi nga war a dajeel. Naan ci guux ci diw ci say loxo, boo ko defee da nga ko am ndam. Léegi nag ka yëran ka andi woon ay sagar yu xong ak ay fas ak ay nangam ak nangam di garaawal, teg fekk na ci barkeb kii la dunde, kii lan jox biteel bi, biteel bi de nii la, wante ñaan gee wér, xëpp ko naan ci, xëppoo ko diwoo ko, boo ko dóoree mu daana, wala naan ko def ko nangam, mbër mi du la gis. Laam ji nag démb bëri woon na mystique torop, di wax ne arbitre ay nit lan, te mbër yi ni sangatoo arbitre duñ sangatoo noonu. Des fois dañ leen di téye téye goo xam ne moo gis naa Sa Thiès daw ba ci wetu arbitre bi xëppoo foofu benn biteel. Arbitre bi xaw a écarté wu daw tuuti ba benn arbitre di ñëw di wax ak ñoom. Mbër yi dañuy téye arbitre yi, mbër mu lay ñaanloo danaa la arbitre nangam moo koy arbitre. Arbitre boobu daf maa contre wala arbitre boobu nangam nangam téyel ma ko. Mbër yi dañ koy def. Moo tax arbitre tamit ay nit lan, dañuy juum rek, nan nangu na juum nan, wante nan di bàyyi xel ci loolu. Ndax damaa gis avant grand combat bi am na combat boo xam ne bi mu amee lëj-lëj, arbitre bi dafa taxaw ci digg géew bi xool écran bi.
Waaw, mooy Kaw Cissé 2 ak
Waaw, bi mu xoolee écran bi moo génne victoire ke mu jox waa ji victoire, waa ji dem siffler ji, kee nekk fa di jooy. Combat bi Sa Thiès dawee rek daa war na taxaw te yëkkati loxoom, ñaari mbër yi tax ñu xool écran bi. Jël am na mu jox Sa Thiès mu dem. Bu ko defoon violence bi dara du ci am. Reug Reug day dem, Sa Thiès dem. Jàmm. Wante des fois nag am loo xam ne mënut di ñàkk. Dañ xam ne ndogalu Yàlla la. Te tamit xale yi lu tax ñu def loolu tamit dugg reewane dafa am loo xam dafa xaw a metti ci xol daal. Neexul nag ci xol. Waajal mbër ay weeri weer ñëw yu ñàkk fayda kii ko tamit baaxul. Wante boo xoolee Reug Reug démb bu bëgg na daan Sa Thiès, sarax yi ma waxan da kaa war na def bu baax a baax a baax, doublé ko. Doublé ko bu baax a baax a baax. Bu ko defan saa borom mën na kaa may ndam ci Sa Thiès. Waaye nag Sa Thiès daa pare. Waaw, daa pare wax dëgg Yàlla. Waaw, daa pare. Maa ngi nuyu ñëpp tamit, di gërëm ñëpp, di wax ni tamit wax dëgg Yàlla sama xol sedd na bu baax a baax a baax démb ci taxawaay bi. Sama xol tamit sedd na ci kii nga xam ne ñoom laa doon jëflanteen. Wax dëgg Yàlla sama xol sedd na ci baax, ndax wax dëgg Yàlla taxawu nan ma. Wax dëgg Yàlla nan ma war a taxawoo. Wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax. Te man lii rek laa am muy yëg-yëg. Te barke Cheikhul Khadim, wallahi alxasim, daf ma dégg rek moo ko ñu déggante, moo ko ci Balla Gaye, signature Balla Gaye bu bi boo Sa Thiès bi muy dem di def open press bi, ma gis ne Balla Gaye doon yërndoo yee, ma xaw ko cee ñeental. Fi ma toogee ne xaw koo ñeental rek, damaa toog ba ay ngoon kilifa gi woom ni ma: Cissé, loo gis ci làmb ji? Ande làmb jee taxan ma woolu ne ko ah nangam ak nangam, ande Balla Gaye de yërëm naa ko si. Mu ne ma wóor na Yàlla maa la gën a yërëm. Mu ne Balla Gaye di ba mu daana bale ñun ñi kenn mënu ko cee gis. Ma ne ko ah. Mu ne ku ko bëgg a gis da ngay dem seeti ko. Ma ne ko ah.
Ma ne ko ah kon mu ne ma léegi laam ji nu ñuy def? Ma ne ko ah buñ defee nangam dañuy def nangam. Mun ma si sa dina gise ngoon ngoon jot ñu gise ñu def nangam, moom mu def nangam, Yàlla may ñu ndam rek. Waaw, loolu la ñoo ngi wàcce suñ kàddu di wax ne lépp lu fi jub suñ borom la, lu dëng ñun jaam bu xeeb bii la. Wax ji ma wax nag, képp koo xam ne gis nga ci sa bopp, maa ngi lay baalu àq te xam ni sama matadi la. Wante képp koo xam tamit gis nga ne wax ji tamit arrangé na lépp, Yàlla la. Danoo jubloon ay leeral rek, ndax des fois boo liggéey ak nit ba dara xew, jar na nga toog leeral. Ñoo ngi gërëm ñëpp di ñaanal la Sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi lool te mbir liggéey bee xew Tuubaa ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Sëñ bi ak defar la jublu, te ñun ay taalibe lan, dëkk ba dañ faa dëkk rek. Borom dëkk bi bu ñëwoon ni damaa soxla sama dëkk, ñëppay demaat seen dëkki maam. Kon dëkk ñu fa, ndax titre foncier la, te titre foncier ku ko yor ku nekk yaa moom dëkk ba. Waaw, di masawu ñëpp nag, di baalu àq ñëpp, di ñaanal waa bitim réew Yàlla defal leen jàmm ak tawféex, ndax mënumaa def émission te duma leen tudd, ndax ñoom danoo sonn. Sëriñ si lekk nañ seen xaalis wàllum kayit, sëriñ si lekk nañ seen xaalis ci nopp, sëriñ si da ngay dégg ñoo xam sax danaa ba ma envoyé sëriñ nangam ci laa ko noppee dégg, wala boo ko mun damaa génn, damaa génn, te sëriñ soo ñoo dàq toog ci télé bi defi garaam mbubb, dàq wax lu dul dëgg, dàq fen ñëpp, ba pare lekk xaalis si jàmbur. Lool du yoon, wax dëgg Yàlla. Maa ngi jégalu ñëpp, di baalu wax ñëpp, di wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.